Auzu billahi mina saytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Dara gënta màgg mbirum sun borom subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu ñuy ñaanal bu baax a baax sëñ Muntaxa Basir, ginnaaw ba ñu jotee ci moom digal, di ñaanal bu baax tamit xalifa Cheikh Mababou Gueye, Cheikh Ahmad Souleymane Gueye. Di ñaanal bu baax tamit Serigne Soda bu Serigne Cheikh Magueye ak kilifa yépp, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaanal sama am leen tey kilifa yi ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaan ñu gën a am wér incha allah rabbi. Bu ngeen déggee suñu baat nag, ngeen xam ne xew-xew bi ni baaxoo di ànd ak mbokki daara yi ak am di jàmm yi, muy 8 fan yi ci weer wi, weeru tabaski bi. Ci 8 fan yi dafay tombe ak bisu Arafat, muy 9 fan yi Màkke, bisu Arafat bi. Nga xam ne kon bisu Arafat bi la, mooy bu ne ginnaaw suba la tabaski. Sunu wayjur bu góor si la wàcce woon ab liggéey, sëñ Abdoulahi Seck, Abdoulahi Seck wa. Kon ñu baaxoo ko ànd kam niñ ko daa ànde, muy bis boo xam ne bisu alxuraan la, xasida ak salaatu ala nabi. Ñu ciy fàttaliwaat sunu am nante yépp, ku mel ne Sëriñ Sall Gueye Touba Sam-Sam, ñu ngi ko koy fàttali baax, yor daara foofu. Mbokki Ndakaaru yi tamit, ku mel ne Sëriñ Modou Say Hafiz, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Sëriñ Modou Gueye bu Parcelles noonu, ñu ngi ko koy fàttali bu baax a baax a baax. Mbokki Touba yi tamit noonu, ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaan sunu kàddu leen fekk si jàmm. Ku mel ne Cheikh Bassir Diagne bu Touba Darou Minam noonu, ñu ngi ko koy fàttali bu baax a baax. Di ko fàttali tamit Sëriñ Mortala, Sëriñ Moustapha bu Sëriñ Mortala Gueye bu Cheikh Mababou Gueye, ñu ngi ko koy fàttali bu baax a baax. Di ko fàttali tamit bu baax a baax Soxna Bali bu Sëriñ Souhaïbou Fall ak Sëriñ Abo bu Sëriñ Souhaïbou Fall. Di ko fàttali tamit bu baax a baax Soxna Bali bu Sëriñ Muntaxa Albasir, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Di ko fàttali tamit Sëriñ Modou Ñang bu Sëriñ Sadeex Ñang ak Sëriñ Yaxya, ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Di ko fàttali Sëriñ Cheikh Say daara alxuraan, Sëriñ Ablaye Ndiaye alxuraan, ñu ngi ko koy jaajëfal, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Di ko fàttali tamit Baye Diop daara alxuraan ak Sëriñ Modou Moustapha Silla bu diwaan Silla, noonu tamit Sëriñ Modou Kora Silla. Di ko fàttali tamit sama maam, sama xarit, sama lépp, maam Thierno Sama Sa bu Matam, ñu ngi ko koy fàttali bu baax a baax, ak Baye Thierno Ka bu Wuro Sogi ak Thierno Aliou Thiam bu Wuro Sogi. Ñu ngi koy fàttali tamit waa Kaolack yi, Seynou Gueye bu Kaolack professeur, ñu ngi ko koy fàttali bu baax a baax. Ñu ngi koy fàttali tamit Baye Pape Sène Patar Sène, ñu ngi ko koy fàttali bu baax a baax, ak Baye Mat Diop Ngolom. Bu nu limee daal xam naa ne yëf yi day gën a gudd, waaye am lan tey moom du jeex du xaaj ila axiri ila axiri. Ñu ngi koy fàttali Sëriñ Mohamed Mbacke bu Sëriñ Abdoulahi Mbacke. Ñu ngi koy fàttali tamit Sëriñ Bassirou Mbacke, ñu ngi koy fàttali bu baax. Sëriñ Lamine bu Touba Italie tamit ñu ngi ko koy fàttali bu baax a baax. Sëriñ Lamine Mbacke ñu ngi ko koy fàttali bu baax a baax, suñu wóllare, suñu xarit. Di ko fàttali mboolem daaray alxuraan yépp rek. Xam naa am na publicité buy daw sax boo xam ne incha allah ci loolu la incha allah. Sëñ Mbacke Ndiaye Touba Sam bu Dakar tamit ñu ngi ko koy fàttali bu baax a baax, bu Parcelles ñu ngi koy fàttali am di jàmm yépp ak soppe xarit yeeg yépp. Muy bis boo xam ne dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax tamit nag. Ñu fàttali waale ci Sëriñ Pape Malick Sy bu Sëriñ Babacar Sy, di ci fàttali ko tamit Sëriñ Assis bu Seex Moodu Moustapha Fall, Sëriñ Assis Fall ñu ngi koy fàttali, ñi ngi koy fàttali ak njabootam tamit. Sëriñ Assis Fall bu Sëriñ Moodu Moustapha Fall, ñi ngi soññee tamit ñu gën ko cee yokkal ñaan ak Sëriñ Pape Malick Sy. Bis baa ngi noonu ko tombe ak Bisu Arafat bi mu 8 fan yi bu ne ginnaaw suba la tabaski incha allahu rabbi. Ñi ngi ñaanal ñëpp ak am di jàmm yeeg ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal ñu fekke ko ak jàmm. Lépp loo xam ne waaye mën na ko rek, ndigal li nag mooy fu ko waay mën a defee rek baax na. Lu man ci limu alxuraan baax na, lu man ci quelque kaamil tamit ñu jot ko, bu ko defee ñu jot limi incha allah rabbi. Ñi ngi ñaanal ñëpp ak waa koñ bi fi may recevoir rek yëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Waa jànnatu yi tamit noonu, Sëriñ Gueye bu jànnatu ñu ngi ko koy fàttali bu baax a baax. Waa teen maam Cheikh tamit noonu, mbokki dëkkandoo yëpp ak Touba Guédé ak mbokki Ndakaaru Parcelles ñëpp incha allah rabbi. Ñu ngi ñaanal ñëpp daal, jërë ngeen jëf.